بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات واختار سيدنا محمد نبيا مرشدا، وعلى نصلي على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإيمانهم وإسلامهم وإحسانهم إلى يوم يبعثون. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ko balu xaq te di ko baal, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Ñuy dellu di sant borom bi mi nga xam ne moom moo nu bind, tànn ci ñun Seydina Muhammad, mu nekk ab yonentam, nekk koo xam ne moom moo ñuy giide, teg ñu ci siraatal mustaqim. Noonu la ñuy ñaane xiiwali borom bi tabaaraka wa taala wala ngaan ba ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la Yàlla tànnoon ngir ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mën a accomplir mission. Fa tabarakallahu, ñuy sàkku ñaan ci woy daw li nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, rawatina ci semaine bii. Ñu yéene waale ci tamit suñu yaay soxna Mbeng Jàng, borom bi tabaaraka taala yeesal seen yërmande, xaaru leen aljanaay firdawsi, boole leen ci ñi ngay wax ñi nga xam ne dañu naan: yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Fa tabaarakallahu, tey nag mbokk yi, ci suñu bayaan yi ñoo ngi bëgg a waxtaane benn tomb bu ama ama am solo, bu mat a bàyyi xel. Tomb boobu, mbokk yi, mooy fen. Fen ci lañu bëgg a waxtaan tey ak jeexantal yi nga xam ne da koy am ci société bi, te mooy pénc mi, te mooy kër yi, te mooy wanag yi. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni ci yooyu lañu bëgg waxtaane tey. Bu ñu ko temps bi mayee, ñu joxe yi nga xam ne feebar boobu di fen, képp ku mu dal, comprimé yooyu boo ko dee jël di nga tàggoo ak feebar bi. Kon ñu commencé waxtaan wi, te ñu dégloonu xel te ban ñoo digloo xol. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni mbokk yi, fen dadi feebar boo xam ne yombu la faj, yombu la faj, rawatina boo koy fay ci médecin yii nu xam, man ngaa sonn ak sa feebar te doo wér. Nit nag bu sibburoo, am na comprimé yu naan moom lay jël pour mu mën a wér. Bu fekkee ne yaramam dafa tàng, am na lu koy seral. Feebar boo ñu tudd rek, am na comprimé boo xam ne moom lañ naan moo koy saafara. Waaye feebaru fen nag daa doon loo xam ne lu ndawam mën naa tas am réew, lu ndawam mën naa tas ab dëkk. Moo tax dañ cee war a góorgóorlu fàggandiku ba feebar boobu duñu dal. Loolu moo waral suñu waxtaanu tey. Képp koo xam ne tamit jotoon ngaa am virus bi, fa tabaarakallaahu, boo nu dugloo, Yàlla mën naa dogal nga jim koo bàyyi. Ah, fen nag, buñ ci doon def, buñ ko doon andil définition ci lu gàtt rek, mën nañoo wax ne mooy nga wax wax boo xam ne dafay safaanoo ak li am. Masalan, ab xew-xew am na, ñu ne xew-xew bi nii la demee, kii moo dóor kii, nga ñëw yow inversé ko, daa di jël bopp bi def koy tànk, jël tànk yi daal di koy def bopp. D'une manière générale, mën nañoo wax ne lii mooy fen. Bañ duggee ci biir, di ngeen gis ne fen am na ay façon. Sos fen la, yàq der fen la, lépp loo xam ne doomu aadama bi yëkkati na ko wax ko, te loolee mu wax leer na ko leeral Yàlla ne dara xasawu ci, loola fen lay tudd.
Ndax nag ab jullit moo moom fen, wala ab jullit am na ci wàll? Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ba mu nuy wax, dañoo waxoon ne ab jullit du fen. Ñu ne ko ndax ab jullit dina sàcc? Mu ne waaw, des fois. Ab jullit ndax dina njaaloo? Ñu mu ne waaw. Luñ ko limal rek ci loo xam ne lislaam da koo tere, mu ne ko, ñu ne ko est-ce que ab jullit dina def lii? Mu ne ab jullit dina ko def. Bañ ak see ci fen, ne ko est-ce que ab jullit dina fen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al muslimu la yakzib. Ab jullit bu gëm Yàlla, ab jullit bu gëm ne bis dina ñëw ñu dekkal ko, ab jullit bu gëm ne am na ñaari malaaka yu ko Yàlla booleel, kii di bind lu baaxam, kii di bind safaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka day du fen. Ndax dafa mel ni booy fen yaa ngi weddi ne am na lu la Yàlla booleel loo xam ne moo ngi lay enregistré. Tey bu ma toogoon ak Alhaaji Jóob, ñu bëgg a wax ci Baye Joxu, Alhaaji taal téléphone am, mu leer ma leeral Yàlla ne moo ngi may enregistré, te man bu paree dina ko tegal Baye Joxu, lu rafet rek la Baye Joxu yi dégg ci bànd ba. Waaye bu ma wóoree ne amul lenn lu ma mën a enregistré, amul preuve d'appui bu mu Baye Joxu mën a jóge ne wax ju ñaaw ji maa ko wax, keroog man damaa tas dëkk bi, dinaa wax a wax a wax a wax ba xandaaru. Yàlla nag ne la bàyyil fen, parce que am na ñoo àndal ñoo xam ne ñoo ngi enregistré li ngay wax, te bis dina ñëw ñu tegaatal la ko sab son nga koy déggal sa bopp. Boo continuer di fen rek dafa mel ni da nga ne Yàlla non non, c'est pas vrai, ngeen baal ma ci kàddu gi. Dafa mel ni da ngaa weddi Yàlla ñaari yoon. Weddi nga ko ci islaam, weddi nga ko ci kàttanam, li mu def ci kàttanam weddil nga ko loolu. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne fen dafa am degré boo xam ne maa raaytu mislahu, maa raaytu mislahu. Moo tax alquran bi mu wax ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kaazibun. Mel ni dañu ne Yàlla ñan ñooy fen? Yàlla ne fenkat yi daal ñen lañ? Mooy ki nga xam ne weddi na ma d'abord, nee nañ ko Yàlla am na, mu ne Yàlla amul. Un. Deuxièmement, weddi na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Troisièmement, weddi na alquranul karim jii ma wax. Ñii daal ñooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy fen, ñooy créer ay wax. Ay la la diw wax, diw de nee na, diw nee na la nangam, te dara xasawu ca. Wala ñu dégg benn wax, xamuñu ñu wax ba demee, téyuñu ba am ci information bu vérifié et vérifiable. Non, non, dañuy daal daw rek tasaare ji. Ngir lan? Ngir tension yi monté. Ngir lan? Ngir xuloo bi jolli. Ngir lan? Ngir ne jàmm ji yàgg na, faaw ay am ak jaxase. Te alquran ne woon na in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nee nga tekk dégg ñuy xor-xoral, xamoo lan wax, teyal ba xam, joxeel sab nopp wala nga lijjanti, yëddu baaxut, waaye neel tekk ba xam la ñuy wax. Déggoo ci xaala wala kasiran, dara déggoo ko ci dara, lillahi wa rasul, xamoo ko ci li ñuy wax, nga daw tas ci ab dëkk. Borom bi tabaraka wa taala nee na kookee di def loolee na xam ne moom moo ne yee yaay jàpp na lislaam, waaye na xam ne lislaam jàpp. Kon nañu wàññi fen bu baax a baax a baax a baax, lépp lu nu ci man nañu ko moytandiku. Su fekkee bëgg nañoo dese suñu dignité, bu fekkee bëgg nañoo dese suñu islaam. Kon loolu mooy fen. Bokk na ci xeeti fen, nit koo xam ne lépp lu mu dégg nettali ji ko. Bu dee lu baax mu nettali ji, bu dee lu bon mu nettali ji. Jamono ji sax fi ñu toll, la waykat ba waxoon la ñu toll. Lu baax léegi kenn nettalitu, gaa yi safaan rekk la ñuy wër ngir lu ñu wër, ngir mën koo nettali ji. Léegi mën a nettali àgg na ci nit ñi dañu lay monteel ay téléphone di la enregistré ngir bëgg lu ñu nettali ji. Ba ni ngay nekkee sa biir néeg dañ koy filmer.
Mu mel ni kon toll nañu ci jamono joo xam ne sécurité amatut, amatut, du ci téléphone yi, du ci secret yi nga xam ne moo doon am ci biir kër yi, nga xam ne waa kër gi dong ñoo koy xam, amatut. Da ngay nekk ci kër, kër gi am na ay mbir yu ñu war a régler ci biiram néeg, waxuma sax dëkk bi, waaye da ngay dem ba ci dëkk boobu beneen ab dëkk di ko fa siiwal, di ko fa nettali. Lu xaraama ngoog. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam ne kafal maru kadiban an yuhaddisa kulla ma samia. Nit ki doy na ci moom ñu takkal ko garaat ak mën a fen. Saa bu amee jikko bii, ñu ne ko mooy ban yaa rasulallah? Mu ne mooy nit koo xam ne lépp lu dugg ci noppam bi 1h00 balaa 1h05 mu wëre ko àdduna bépp, ginaar yi bu fajaree moom la ñuy sabe. Ma wax léegi nag ne rawatina bu dee lu bon, ndax nit yi léegi wala ñi ëpp ci doomu aadama yi, bu ñu la xamalee lu baax dañuy gas ba mu xóot, ñu daal di koy suul ba mu ne malaj joggi ci, mbaa kenn yéegu ko, mbaa kenn gisu ko, na fi yem. Buñ la xamalee ab safaan, wëre la àdduna bi yépp ba foo jaarati ñu ne la kan xanaa du diw cim, te mën naan doo ko defet par erreur, mais nangunu. Suñu la xamalul lu baax, xamaluñu la lu bon, ñu keryeel la lu bon wu ne weng woo xam ne boo koy miim ba ilaa yawmil qiyaama doo mën a set, ndax yow fa mu àgg wolof nee na du mën àgg fa. Kon mbokk yi, nañu téye suñuy làmmeñ, nañu góorgóorlu téye suñuy làmmeñ, te bàyyi fen gu metti gi, te bàyyi nett leen te bi, te bàyyi sosalente bi. Ndax dañoo ne sos def ko bi yére, natt ko ci sa bopp ba mu rafet, nga ne sañse naa, ñu ne waaw waaw, nga doog ko solal keneen. Waaye bu ma ñëwee jël lu baax teg ci sama bopp, jël sos wu ñaaw teg ci bay joxu, te bu ma gisee bay joxu nuyoo ko ñaari loxo fuunab loxoom, li may wax dara du ci dëgg, am naafiq la. Te loolu moo bari ci jamono ji. Wallahi léeg-léeg da ngay dem ba séq ak nit, defal ko teraanga ju rëy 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 rëy, waaye ay boo mën a doon ñaar, keroog ba nga ko defalee teraanga ji ba dem ba àgg sa kër, balaa déplacé ci teraanga ji nga ko jox ci lay njëkk a yàq sa der. Est-ce que sàcc ko lii? Ah, est-ce que du day jaay dorog? Xar yéen fi doon laaj, est-ce que du moo ko sàcc jox ma ci? Yow yaa ngi toll ci ay situation kii dimbali la, amoo lenn loo koy gërëme lu du yàq ab yaram ak di ko sosal. Mbokk yi, nañ bàyyi fen, ak a xaraam, ak a xaraam. Te àdduna takk fi garaat ak a dëggu, takk fi garaat ak a mën a fen yombut de. Boo ja góorgóorlul nag, waykat bi nee na góorgóorlul ba yow booy takk garaat mu nekk garaat ak a dëggu. Nga xam ne dañu naan bu ñee diw wax wax ji rek ñu ne ah, amatuma lu ma cay seet, gannaaw diw moo ko wax, c'est vrai, dëgg la, ak mata wut. Waaye bu ñee diw ko wax ñu ne du dëgg de, lum la wax lu dul nangam laa sant day fen, ak mata.